Sallallahu alayhi wa sallam. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ittaqi almaxaarima takun acbada annaas, wa arda bima xasama Allahu laka takun agna annaas, wa axsin ila jaarika takun muminan,
No, gel. Zani.
wa axibba linnaasi ma tuxibbu li nafsika takun musliman, wala tuksir addaxika fa inna kasratu daxik tumiitu alqalb. Allahu akbar. Mbokki jullit yi, kon bu ko defee dañu ñëw ci bind boobu ñuy dugal, mu bokk ci ndénkaane Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne lépp lu ñuy dénk rek boo ko toppee sa texe la, sa mucc la. Lépp lu mu tere mooy boo ko moytoo sa texe la, sa mucc la. Mbokk yi, moo tax ñu jële ci Abu Hurayrata, yal na Yàlla gërëm ko, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: na ngeen ragal yu araam yi. Allahu akbar. Yonent bi moo ñuy moytu loole, moo ñuy tere. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waay waay, na ngeen ragal yu araam yi. Buñ na lu araam nag mooy lépp loo xam ne moom baaxut, Yàlla tere na ko, Yàlla bëggul ku koy def, Yàlla bëggul kuy jege loolee. Bi si njëkk, naan sàngara, mooy Yàlla, lu bon daal moom yaakaar naa ne yaatu na. Mooy naan sàngara, rey nit, ànd ak ndaw soo takkul. Yi araam daal moom bari na, bari na. Jëw, jëwaateeg lépp, sàngaraak dam yeeg yooteeg nax nit ki lekk alalam ak li araam daal moom bari na, yaatu na, yaatu na. Moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen ragal yu araam yi. Allahu akbar. Na nga ragal lépp lu araam, lu Yàlla na lii baaxul, moytu ko rek, na nga daw loolee te nga góorgóorlu nag si li Yàlla digle. Nee na yow jullit bi, boo góorgóorloo ba ragal yu araam yi, moytu ko, daw ko rek, kon mu ngi mel ni yaa dàqaa jaamu Yàlla ci doom aadama yi, wala yaa dàqaa jaamu Yàlla ci nit ñi, wala kon di nga nekk ki tax ñu naan jaamu Yàlla. Boo déggee ñu naan jaamukatu Yàlla, mooy koo xam ne moytu na lépp loo xam ne Yàlla tere na loola, moytu na ko, di ko daw, di góorgóorlu ci lépp lu Yàlla digle, lépp lu Yàlla bëgg, mu ngay góorgóorlu di def loolee. Moo tax mu ne takkun abada naas, di nga yow daal daañ la boole ci ñi nga xam ne ñoo dàqaa jaamu Yàlla ci jullit ñi wala ci adduna bi. Moytandiku lu araam. Beneen bi nee na na nga nangu dogalab Yàlla, rawat na bi nga nekkee jullit. Nee na na nga nangu dogalu Yàlla ci yow. Lépp loo bëgg rek te loolu amul rek, na nga gëm ne Yàlla moo tax li amul. Lu la dal ci gàllankoor ci wàllu feebar ci sa yaram, na nga gëm ne Yàlla moo la ko teg. Boo doon toppatoo dara mu jafe, mu jafe lool lool, na nga gëm ne Yàlla moo la teg loole, Yàlla moo ko dogal ci yow, moo tax mu jafe. Booy toppatoo dara it mu yomb lool, na nga gëm ne Yàlla moo dogal ci yow mu yomb. Moo tax mu sant leen ñaan, moo tax mu sant ñi ñaan, moo tax mu ne adduuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Lépp looy toppatoo ci àdduna mu jafe rek, nga xam ne Yàlla moo dogal loolee. Lépp looy toppatoo ci àdduna mu yomb it, nga xam ne Yàlla moo dogal loolee. Inna mahal usri yusran. Waaw, inna mahal usri yusran. Lépp lu jafe rek, waaw, mbir bu jafe rek, yomb yomb dina ñëw, waaye bu yombee it lu jafe mën nay ñëw. Waaw, moo tax jullit bi dafa war di gëm dogalu Yàlla, nangu dogalu Yàlla. Lu la dal ci sa alal muy nattu, moo xam manqué manqué la yëpp, nga gëm ne Yàlla moo dogal loolee. Mënoo dogal dara ci sa bopp. Wa ma tashaa'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Nekkul ne lépp loo programme yi bëgg ko rek loola dana am te neexul Yàlla. Bu neexul Yàlla dara du am. Yàlla mooy borom lépp.
Nag jullit bi amul lu dul gëm dogalu Yàlla ba pare di ñaan, te ñaan dara gënut koo rëy si yow jullit bi, amul lu gën a rëy ñaan ci yow. Waaw, bu ko defee rek boo gëmee dogalu Yàlla rek, nee na kon di nga nekk mel ni yaa ëpp alal ci doom aadama yi, yaa ëpp alal, yaa gën a bari alal ci doom aadama yi. Ndax lan? Ndax li nga gëm dogalab Yàlla. Kon booba dangay nekk ci alaykum bil qanaati fa inna al qanaata maalun la yanfadu. Maa ngi leen di dénk ngeen di doylu, ndax doylukat alal la joo xam ne du jeex mukk. Kon jullit dafa war a gëm dogalu Yàlla. Waaw, nawet bii nga génnee boo ko amee wut na nga ko bëggee sax, nga xam ne Yàlla moo ko dogal, benn doom aadama tegul la ko. Wallahi li nga war a am fii si àdduna amul benn doom aadama bu mën a jaar sa diggante ak Yàlla ba doo am loolee. Kenn mënul ko, kenn mënul ko. Nañ gëm dogalab Yàlla, lu Yàlla wàcce rek ñu xam ne Yàlla moo dogal lii. Nee na wa ahsin illa jaarika, na nga rafetal na ci say dëkkandoor. Yow doomu aadama bi, ñi nga dëkkal na nga def lu rafet ci ñoom, na nga wax lu rafet ci ñoom, na nga jëflanteeg lu rafet ci ñoom. Ku jëflanteeg ci yow lu ñaaw sax na nga fexe jëflanteeg moom ci lu rafet, bu ko fay mukk lu ñaaw. Lépp lum la def ci lu ñaaw nga ne xaaral ma wan ko, maa ko gën a dof, kon yaa ngi yokku dof yi. Waa ji ne yaa ngi yokku dof yi. Waa ji def la yëfi dof nga ka ba pare nga wan ko jikkoom na ko di nga xam ne maa la gën a dof. Boo ne ko maa la gën a dof, kon yaa ngi yokku dof yi. Nekkal nit waaye fexe mu nekk nit moom. Na nga ko gën a nekk nit ba jubbanti ko, fekk fexe mu nekk nit moom ci boppam. Moo tax dëkkandoor dafa war di rafet. Koo dëkkal ku mu mën a doon na fexe seen dëkkin rafet, di waxante lu baax, yéene wante jàmm, bëggante, waxante lu rafet, di jëflante su rafet, yéene wante lu baax. Nee na boo defee loolu rek di nga nekk jullit. Li tax ñi naan jullit, kon di nga nekk jullit yow, kon jullit dëgg ngay doon. Waaye boo rafetalee ci sa dëkkandoor rek, kon yow nekk nga jullit. Waaye jullit boo xam ne yéenewul dëkkandooram lu baax, bu ko xoolee yéene na ko safaan ba, bu gisee mu am xéewal mu xolam ak xalaatam yépp na ko ñàkk. Bu dëkkandooram sole yére bu rafet sax bëgg bëgg na ko ñàkk. Bu amee oto bu rafet yéeneem na ko ñàkk. Bu tabaxee tabax bu rafet yéeneem na ñàkk loole. Laa ilaha illallah, nekk koo jullit de. Waaye jullit li nga bëggee sa bopp na nga ko bëggee ñëpp. Moo tax mu ne wa ahibba li naasi maa tuhib li nafsika, lépp loo bëggal sa bopp rek na nga ko bëggal ñëpp. Waaw, loo bëggal sa bopp na nga ko bëggal ñëpp. Nee na boo nekkee nii rek, boo defee nii rek, da nga nekk li tax ñi naan jullit. Allahu akbar, li tax ñi naan jullit kon doon nga ko nag. Jullit day yéene ñëpp ni mu yéene boppam si lu baax. Jullit du yéene boppam lu baax ba pare yéene ñëpp safaan ba. Jullit du bëggal boppam wér, bëggal ñëpp feebar. Jullit du bëggal boppam alal ba pare bëggal ñëpp ñëpp tumaranke. Allahu akbar. Bu fekk yaa ngi mel nii rek nekk ko jullit. Li tax ñi naan jullit daal, loo bëggal sa bopp nanga ko bëggal ñëpp, loo bañal sa bopp nanga ko bañal ñëpp. Mbokk yi, mu tegee sene wala tukshir adayka, bul da bëri reetaan. Waaye jullit warul da bëri reetaan, fu mu toll na ngeex ngeex, ñëpp da dégg baatam. Koo xam ne bu reetaanee, bu yuuxoo rek ñu ne kanaa koog diw sàngam la, ñu ne waaw, kenn ku nekk war na koo moytu. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na reetaan yu bëri day wowal xol. Reetaan yu bëri yooyu bu sa xol woowee doo tudd Yàlla, te ku dul tudd Yàlla nag moom la moo yor xol bu wow. Waay waay, nañ la tudd Yàlla waaye te bàyyi reetaan yu bëri yi. Di nga ba garan place yi, kenn ku nekk génn sa wax, wax boo xam ne boo xalaat nga ko, boo ko waxee rek ñëpp reetaan, nga génne ko. Nekkoon fa la ngeex ngeex ba jóge fa, kenn ñoom sa ñoom garan place booba kenn amul kenn ku fa tudd Yàlla. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ay nit bu ñu toogee ci grand place ba jógee fa te kenn sa ñoom tudd Yàlla sa place boobee, nee na buñ fa jógee ñoom ñooñee kenn ku nekk yaa ngi xeeñ Yàlla meddu mbaam mu dee ba am 5 at. Allahu akbar. Kenn ku nekk xam ne ne medd dafa xeeñ, xet googu neexul, xet googu kenn bëggul ko, kenn mënu da ko noyyi di ànd ak moom. Mbokk yi, Nañ da tudd Yàlla. Reetaan yu bëri yi ñuy wàññi ko. Reetaan yu bëri, tudd Yàlla lu bëri moo ko ëpp njëriñ. Reetaan yu bëri, jéggulu Yàlla lu bëri moo ko ëpp njëriñ. Reetaan yu bëri, balu ante ak yu bëri moo ko gën. Reetaan yu bëri, tudd Yàlla si noo ko mën a tuddee si ay turam moo ko gën. Reetaan yu bëri, nga téye sa kaamil di jàng Alquran moo ko gën. Reetaan yu bëri, naafili yu bëri moo ko gën. Allahu akbar, mbokk yi. Reetaan yu bëri day wowal xol. Nañ da tudd Yàlla waaye wasabbihuhu bukratan wa asilan, da leen tudd Yàlla suba ak ngoon. Tudd Yàlla kat moo gën a baax, tudd Yàlla moo gën a màgg. Wala zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasnawoon. Jullit day yéene boppam li mu yéene ñépp. Jullit day góorgóorlu si waxtu julli, moytandiku nag lépp loo xam ne lu araam la, moytandiku lépp loo xam ne Yàlla dafa tere loolee. Yal na Yàlla doole ñu jàmm, doole ñu sutura, doole ñu wér ak wér fajaajo yépp, yombalal ñu lépp lu ñu bëgg, barkeel lépp lu ñu yëngatu.